Cafa cafa cafa.
Buur, xaaral. Tapha Tine, Franc nee na bu gaawee moo mën, bu yéexee, gars yi jàpp leen si, bu yéexee moo mën.
Xam nga Modou, man la ma la waxoon ci face à face bii, du ma ci arrière virgule. Comprendre nga?
Mooy lan, mooy lan?
Kii fa mu dekk laa la wax, xam nañ mu bu baax, ku gën ma la dugal.
Waaye wuy ma.
Dafa leer.
Li ngay wax da ngay sóob.
Voilà.
Man fi ma dëkk, man fi ma dëkk maa ngi nii, man la ñu indi.
Ku gën aw ma Aw ma Aw ma ak population parcelle benn problème.
wuy ma. Fii. Yow kan nga fi génn?
Lutteur yi laa amal problème, ku gën ma la dugal.
Kan ngay génn?
Yëpp ma delloo bëri na te moom dina dellu.
Laa ilaaha illallaah. Ma xamul lu ma jaaxal.
Et Mamadi, maa ngi lay nuyu, yaa sa banc bi yëpp. Voilà.
Franc.
Ku génn ma ne la dugaat.
Ak ku mën a doon.
Xam nañu ma.
Ak ku mën a doon.
Par force.
Tu me connais très bien.
Laa ilaaha illallah.
Yéen fi nekk di wax, mais tu me connais la.
Je suis Moustapha am di Moustapha.
Waaye jàpp leen si.
Xam nga. Buur géwél, yow buur, yow buur, dinaa la plainte.
Man.
Keroog bi ñu jógee ci face à face bi.
Waaw.
Yow yaa taf, yow yaa dem taf kaña gu ñuul.
Ah.
Kaña gu weex nga dem taf. Comprendre nga?
Yow yaa ma ne kaña la.
Kaña gu weex dañ koy dressé, day xam lépp. Kaña guy mbagg neex na orienté.
Franc kaña la.
Li gën a garaaw.
Kaña guy mbagg daal neex na orienté, c'est tout.
Franc.
Kaña laa.
Non, vraiment.
Wuy ma, leen rek laa koy tontu. Kaña laa wala du ma kaña? Laaj ko fi ñu fi jaaroon ba xam kaña laa wala du ma
Man tuddewuma la kaña. Kaña guy mbagg, kaña guy mbagg, kaña béjee neex na orienté, c'est tout.
Mais Modou Mbaye, Tapha Tine nee na Franc day yooru.
Faram, wuy ma, da ngeen di dégloonte, dañuy déglu. Déglu ma. Nee na parcelle ku génn mooy la dugal. Je suis franc, je suis né en 1993, xale bu ndaw, no film no femme. Tapha Tine, maa la mën, maa la pour doole. Bu dee loolu ngay bañ a dégg.
Waa léegi, waa léegi, waa léegi, léegi, léegi.
Waaw, baax na.
Waa li mu wax ni ba mu naqaree la, wuy ma fii.
Jamais, jamais, jamais,
Bu fekkee loolu nga bañ a dégg. Bu arbitre sifflé, ma duma la daan la.
Loolu yëpp sama yoon newu ci.
Waaw, baax na.
Na arbitre wàcce loxo bi, loolu moo la am.
Arbitre bu wàccee loxo bi, arbitre bu wàccee loxo bi nga daanu ak ay jooy, yow Tapha Tine.
Déet.
Waaw, nañ ci dem, nañ ci dem. Waxal lu la neex.
Mamadou, ma ñëw.
Demal.
Fii, wuy ma.
Francky.
Tapha Tine ngay dajel.
Yow yaay kan?
Du combat yi nga doon dajel. Non, c'est pas les mêmes.
Tapha Tine, yow.
Pour se dire, pour mu leer.
Tapha Tine, mënoo yor lu ñu jaaxal.
Parce que yonent Yàlla Mamadou, pour mu leer.
Mënoo yor lu ñu jaaxal, Tapha Tine. Saay boo ñëwee ñu
Fa nga dëkk, fa nga dëkk, aw ma population bi benn problème.
Fii
Leader yi laa amal problème, ku gën mën la dugal.
Waa léegi man maa ñëw.
Te xam nañ ma bu baax.
Man maa ñëw, man maa ñëw, ne ma dugal nga xool. Man maa ñëw, ne ma dugal nga xool. Doo ko defati.
Da ngay tourner.
Man maay tourner.
Da ngay tourner.
Man maay tourner. Yow doo tourner, xam nga ngay def. Da ngay jaar noonu jël taxi bi yóbbu Bawal.
Demal, dem leen.
Francky.
Taxi nga doon dawal ba nga fi ñëw, da ngay jaar noonu yóbbu.
Macha Allah, fierté dawal taxi.
Waaw kay, moo tax nga.
Fierté dawal taxi.
Moo tax nag bàyyi bàyyi wàcc.
Guddi damay def kaalanaar toj dëkk bi.
Dinaa kan Toj dara nga ma toj dëkk bi.
Dugal ak taxi.
Francky.
Dinaa la utal taxi fii, xoolal.
Franc, Franc cefa.
Dama la utal taxi.
Taxi, man taxi man la, loolu moom nëbbu ma ko kenn quoi.
Dama lay daan dama lay daan
Man
Francky.
Sama permis transport en commun la ba léegi. Dama faire di dawal oto, ay camion, ay taxi, ay njaga njaay, tout quoi.
Wuy ma, dawal taxi nga, dama lay daan ba pare joxaat la taxi nga dugal
Man daal li ma jaaxal.
Waaw.
Li ma jaaxal daal, Tapha la mu waxoon am na. Nee woon na la di nga toog sa koono, ma toog sama koono. Yaa ngi sa koono.
Waaw, man de maa ngi sama koona.
Waaw.
Mais nee naa ko bu ma jugee mu dajeeg man, ma def ko loolu ma ko defoon.
Bu jugee.
Su ma jugee mu dajeeg man, ma def ko loolu.
Loolu lan?
Ah, li mu gis keroog wala li nga gis.
Francky, keroog da ngay ah ah ah.
Lii mooy lan? Jaajëf Franc. Franc, toogal. Mbokk yi.
Modou Mbaye.
Fadam tout.
Modou Mbaye, gars yi ñu may ñu tudd rek, gars yi ñu may ñu tudd rek.
Fadam yi waa télé baa ngi lay dégg, ñëwal.
Modou Mbaye, tey dama gis Tapha Tine boo xam ne nii dafa Tapha Tine bi ma gis a gis ci làmb laa gis tey.
Waaw.
Dama gis Tapha Tine bu pare boo xam ne nii daa yàkkamti arbitre sifflé, Franc def mbëri ni mu daan def mbëri.
Dëgg la.
Tapha Tine.
Dëgg la.
Man Tapha Tine lay laaj. Tapha, Franc ñi mu déganteel ñëpp dafa dox seen kaw. Bu Franc mi doxee ci kaw Tapha Tine, lan la amateur yi mën a xaar ci bés boobu?
Du ma ñooña, wax naa leen ko. Ñi mu doon dajee ak ñi muy daje ak Tapha Tine, c'est pas le même, du ñu benn. Loolu la am lu ma la ciy tontu, du ñu benn.
Mais maa ngi yow bokk nañu ay adversaire, waxal ci loolu.
Muy kan?
Dañoo bokk ñaari adversaire.
Bombardier.
Ak Eumeu Sène, te ñoom ñaar ñëpp dañu ko daan.
Ak Eumeu Sène.
Ñoom ñaar ñëpp dañoo daan adversaire yooyu.
Def na beneen yokkal.
Ah.
Def na beneen.
Kan?
Ama Baldé.
Ak Lex Pico Pacos.
Waaw.
Ak Ama Baldé.
Nga léegi loolu nag, léegi lan mooy problème bi?
Lan mooy problème bi?
Combat bi ba léegi yéen mënoo leen ko calculer, résultat bi mënoo leen ko toj, mais foog ngeen indi expert wala ngeen indi tubaab mu ñëw. Ñu xool kan lay yóbbu.
Lan nga yëg?
Ah.
Bi nga jàkkaarloo Tapha Tine mii, lan nga yëg?
Li ma yëg, kii dafa dugg si rek ma kontaan.
Ndax lan?
Ma xam ne maa ko mën, maa ko mën, maa ko doon.
Tapha Tine.
Bi nga xoolee Tapha Tine mii nga ne yaa ko mën.
Dama ko gisee kontaan kii.
Tapha Tine, dama bëgg a xam tolluwaayu combat bi ci yow ba tax nga dem soppeeku, ba tax ñu gis Zalo ci sa wet, ñu gis Boy Kéré ci sa wet, ñu gis un staff boo xamante ni nii te dañoo gis un Tapha bu bokkul ak Tapha yi ñu doon gis. Tolluwaayu combat bi la wala dafa am beneen leneen loo bëgg ci biir carrière bi wala lan la?
Waaw, mais loolu dañ koy sant Yàlla, xam nga, di ko sant waa Bawol, ah, di ci remercier tonto Thioune mi toog ak papa Thioune, Sewru Fall, Bada John aussi, Jéy seen Fallou Ndiaye, ñu dox ci ay jéego yu yaatu, comprendre nga, dox daje sens ay xalaat ndax jar na voyager wala jaru ko. C'est préfère ñu toog fii liggéey li ñu war liggéey. Coach yaa ngi fii, salle yaa ngi fii, suuf saa ngi fi. May remercier aussi Boy Kayre, père Kayre, maa ngi lay remercier, di remercier aussi Mbagnick, xam nga, ak Diène Bato aussi maa ngi koy remercier, alias Diène, ñoom isin doole, xam nga, équipe bi nga xam ne, xam nga, ñoom laay entraîneur noonu yëpp, dangu, xam nga, ñoom ama neex, xam nga, ñoom ñëpp maa ngi leen di remercier quoi. Limousine, xam nga, ñu toog fii suñu jeetaay di liggéey suñu liggéey, jàpp suñu coin, xam nga, jàpp suñu jàmbur, di dóor suñu dóor, kenn xamaluñu dara. Ci loolu lañ nekk nii 5 heures, 4 heures du matin dañu naan ensemble dem liggéey, di xaar le source, incha Allah. Maa ngi remercier Boy Kayre bu baax a baax ak Sallou Mbay Ndewaan, Ibra Diagne ak Ablaye Gueye.
Da nga ni combat bi Franc du match nul, du daan. Waaye yow combat bi da ngay ñëw, da nga nar a ñëw pour xeex ak Franc wala lu combat bi laaj baax na?
Lu mu laaj dama koy def, amul booy laa, amul paa laa, amul dara, lu mu laaj dama koy def, incha Allahu rabi.
Mais man dama jaaxle, Mamadou.
Ñëwal.
Franc ci keroog ci première face to face bi, mook Tapha Tine dañu darante. 2 jours après, Franc dem tukki.
Voyagé.
Ba tey Tapha Tine mu ngi ci dëkk bi, ah.
Waaw.
Franc, est-ce que bi nga dalanteeg Tapha Tine da nga sentir ne que la nga indi ci doole doyul par rapport à la résistance de Tapha Tine ba tax nga ne naa ko wutiwaat?
Non buur, du loolu sax. Maa ngi ci dégg boobu, loolu ñu bëri di ci laajte, di ci wax nii, parce que boo gisee man signature bi sax moo fi bàyyi woon moo tax, mais waroon naa dem voyage bu yàgg quoi. Promoteur bàyyi du ma bàyyi ma fen, boo neex nga laaj ko. Yaa ma dégg, signature bi moo fi bàyyi ba signature bi jàllee damay dem voyage. Ndax samay combat yëpp noonu laa koy préparé. Su ma defee signature damay dem voyage. Su ma demee, xam nga, di profité sax di nuyu suma gars yi nekk foofu waa Paris, ku ci mel ni Mara Gaye, xam nga, Mohamed Sy, xam nga, ñoom Ousmane Fall, Ali Touré, xam nga, ñoom Théo ak coach Tima, je le salue de passage, coach Tim, coach Michel, coach Jamel, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax vraiment.
Mais dama gis ni Tapha Tine dafay imposer le respect depuis le début du combat. Tapha Tine daram fuitewul. Tapha dégg naa du xool internet bi, yoonam nekku ci. Maanaam ni muy communiquer ak yow par rapport ak nature adversaire bi ak yow ña nga doon dajal, c'est diamétralement opposé. Tapha dala ni fii nga may yem, te gis nañu boobu ba tey foofu nga ko yem par force.
Waaw, xam nga buur, dañoo toll ci jamono joo xam ne maanaam peut-être sax du ma wax loo lépp loo def day siw, mais am na yoo xam ne foog nga koy, surtout boo leen amee yenn combat yi, am na loo lii du dara quoi, parce que ñun tey ñun ñoo war a def suñu bopp ay maanaam nu ma koy mën a tuddee sax, maanaam kii yu mag yi quoi, sportif yu mag a mag yi. Xam nga, ay ne fi di laaxatoon nekk sa rukk yooyu noonu, yooyu amul sens. Bu fekkee yaa ngi entraîné, nekk ci li nga war a nekk, ñun ak keeruñu loolu, amuñu problème boobu. Ay vidéo bu fii deeg ay laaxatoo ay tëju fii, non non, man yooyu xaw ma ko. Damay nekk ci li war a nekk bu làmb ji le jour ji ma dem bëree jàpp daan ñibbi.
Franc. Franc. Franc, bëre nga ak adversaire yu bëri. Mais adversaire bu mel ni kii bëree goog moom.
Waaw, Modou, damay sant Yàlla baax a baax ndax chaque jour saa yi boo amee combat dama koy dégg.
Dama lay laaj.
Waaw.
Tapha Tine ak taayam, Tapha Tine ak sa façon de se battre.
Expérience bi.
Tapha Tine ak expérience bi mu la jiitoo ci làmb.
L'expérience L'espérance.
Fait la différence mais face à la jeunesse.
Waaw, exact.
Léegi qui fera la différence, l'expérience ou la jeunesse?
Modou Mbaye, coow li coow li.
Ah.
C'est la jeunesse.
Ah.
Mooy ñëw.
Mais dafa am question moo bëgg a laaj Tapha Tine.
Ñëwal Fadam.
Combat bi ci carrière Tapha Tine mooy combat bi nga xam ne tey jii bu ko réussir mën naa bëri combat royal, muy combat roi des arènes, amul dara lu ko mën a téye.
Ah.
Te Tapha Tine dafa am lu ñuy junj léegi, mooy Parcelle lu fa mës a génn fel na ko mu jàll. Kenn ñëmut a génn taxaw ci kanamam.
Ah, man je suis là, maa ngi nii, maa génn.
Waaw, léegi nag Tapha, combat bi fan la toll ci Tapha Tine? Bokk na ci combat yi nga xam ne nii Bawol moom lañ gën a bëgg ci sa carrière, te bëgg boobu Bawol bëgg ko daa feeñ ci yow. Lan la ñu mën a xaar ci diggante Super Franc bi nga xam ne nii cinq adversaires am yi mujj yëpp daf leen a dirigé? Loolu nan lañ ci mën a jàngatee?
Fadam, dafa mel ni déggoo ma laa la wax.
Ba léegi dégguma la.
Damaa bëgg nga xool suma carrière, champion yi ma dajeel.
Dëgg la.
Comprendre nga, moom nga xool dama ko nangul champion ma.
Man aussi dama la nangu la.
Comprendre nga.
Waaw.
Damay bañ ñu jaawale quoi. Comprendre nga.
Waaw.
Dama fighting suma carrière, daje ay luur yi gën a dangereux, dem def leen li ma leen def. Ma leen di ñaanal li ñu Yàlla, ñoom ñëpp ñu am jàmm, ñoom seen njaboot. Comprendre nga. Mais la ma waxoon virgule ku gën mën a la dalul. Moom na gën le suuf si la 15.
Laa ilaaha illallaah.
Xanaa Tafa yaa moom Parcelle.
La 16 incha Allah boog naa ñu diw ko graisse kor ñaaña.
Eh.
Ah.
Kor ñaaña baax.
O Kambe.
Franc.
Tapha Tine Ndiaye maa ngi lay nuyu.
Nee na da ngay tooñ.
Mbaye Diouf maa ngi lay nuyu.
Tafa wuyul, Tafa wuyul.
Ñu ko doon wax yëpp, ñu ko doon wax yëpp, ba ñëwee dañ leen lëng ñu dem. Boobu ba léegi yaa ngi wax.
Léegi.
Affaire bi yàggatul, la 15 yàggatul.
Waaw, ma laaj la.
Te Modou Mbaye daa am lu xew de.
Ñëw xew.
Yàlla nañ ko fekkee de tal ko, la 15 yàggatul.
Daa am lu xew.
Lu xew Fadam?
Lu xew sàppali?
Dafa am ay kër yoo xam ne nii ci île yi.
Dañ koo bokk.
Tapha Tine ak Franc dañ ko bokk.
Madame.
Te loolu daa war a leer.
Madame, fii waxuñu fi waxu il xam lu ñuy wax.
Mooy lan?
Maa la mën, maa la bu doole, loolu la ñuy wax.
Ah, mais Tapha wax nañu ko.
Ay sportif la ñu.
Waaw.
Laaj ci loolu.
Fadam. Franc.
Waaw.
Franc.
Franc bëggul ma dugg foofu.
Franc bëggul dugg foofu te wax dëgg Yàlla Jaru ñuy dem foofu mais.
Franc cefa rek. Franc ki nekkul à l'aise en Franc.
Tapha noppi na de, Modou.
Dama koy dafa am fu ma jëm ci Tapha Tine.
Doxalal.
Stress rek. Noppam bi yëpp loolu.
Yan ñetti adversaire nga mujjee bëreel?
Mais yow.
Waaw, waxal ma ko yow laa man non, man xam nga Fadam, on est Franc, on est là pour parler, dama laa poser, réponds-moi, yan ñetti adversaire nga mujjee bëreel?
Mais yaa yaa ngi làmb. Pour boobu.
Eumeu Sène.
Waaw.
Ci génération Tapha Tine la.
Bëri nañu, waaw.
Ama Baldé lekk si peko paako si.
Daan na Tapha Tine.
Bu ma juumul xanaa mooy Bombardier.
Bombardier.
Tapha, ñetti adversaire yooyu yëpp nga bokk ak ñoom, mën naa ni génération Ama Baldé moom ngeen ci njëkk a bëre, moom mu bëreeg ñi nga xamante ne bokk nga ak ñoom génération, moo am expérience, am mentalité wu am force daan leen. Est-ce que yaa ngi bàyyi xel xeetu xale bi ngay bëreel?
Mais lamb noonu la, xam nga ñun suñuy grand lañu fi fekkoon. Jaxasoo leen ñoom ñi ñu génne leen lamb ji ñi resté.
Dëgg la.
Affaire bi loolu la, booy bu ci liggéey ñëwal. Voilà, boo mënee grand yi lamb ji yoon waa ngi noonu ah.
Mais man Modou Mbaye am na lu may laaj Tapha Tine.
Ñëwal.
Ndax champion mel ni Tapha Tine, ndax am na lu mu war a moytu ci Franc ak lu mu wartu moytu ci Franc?
Franc.
Non, man aw ma lu may moytu ji mbër moom, yéen ñëpp a ma xam, man du ma moytu dara. Voilà.
Du xeex bi, di song bi muy def attaqué.
Babacar, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa ak yaay.
Alaaj Sapali.
Mais song bi Franc di song ak attaqué bi mu lay seere ci xeex ak yow, song boobu.
Déggoo li ma la wax.
Waaw.
Kaña guy mbakk neex naa contrôler.
Li gën a garaaw mooy Tapha Tine xamal na amateur yi ne leen Franc mii du xeex ak man ndax day yooru.
Waaye boobu ba léegi yaay wax waxu kaña.
Waaw, loolu dafa war a leer nag quoi.
Waxu kaña kaña.
Tudduma sa tur. Kaña buy mbàkk neex naa orienté.
Mooy da ngay yooru.
Man tudduma sa tur ah.
Waa, déglu ma, amul problème. Amul problème, kaña laa. Mais
Non, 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 man waxuma la lool.
Non, man ngay
Boo tuddee sa bopp kaña nag jëlal. Man waxuma la kaña.
Non, ndax wax nga ko waxati ko.
Boo bëggee jëlal kaña ji, man tuddewuma la ko. Man dama ne kaña guy mbàkk neex naa orienté.
Amul problème.
C'est tout.
Waaw, amul problème.
Bu fekkee bëgg nga jël kaña nag, jëlal kaña.
Amul problème.
Amul benn problème.
Yow da ngay comédie quoi, vraiment. Yow boo toogee fi naan ma man kaña laa.
Franc.
Yow da ngay fooyee sa xel. Tapha Tine, li ngay bañ a dégg dinaa la ko wax. Maa la mën, maa la.
Come on, come on, come on.
Soo taxawee du ñu yàgg ma ak yow.
Come on, waxal lu la neex.
Soo taxawee ma duma la daan la, maa la mën, maa la bu doole.
Waxal lu la neex. Waxal lu la neex ba loxo arbitre di wàcc.
Wax la arbitre, loxo arbitre wàcc looy def?
Xam nga wax comme ça là, wax comme ça là, c'est des wax comme ça là, c'est des blabla.
Waaye te bla bla.
Nga ne foo da ko yebal.
C'est quoi bla bla?
C'est quoi bala bala?
C'est quoi bla bla?
Man moomu dama am question mooy laaj. Benn question. Mamadou.
Ñëwal.
Tapha Tine dafa jóge ci.
Samay rakk lañ, samay rakk lañ booy yi ñëwal.
Tapha Tine dafa jóge ci combat bu mu gënoon a fonk ci carrière am. 200% Bawol bi ñu gis seen ñu am taxawaay bu extraordinaire moo ci digganteem ak Balla Gaye numéro 2.
Waaw.
Yàlla def mu ñëw ñàkk ko. Tey mën nañu wax ni que est-ce que Tapha joué wul dernière carte am sur le cercle des VIP ci digganteem ak Francky? Parce que Tapha li topp ci ginnaawam ak mbooloo mi ñu doon financièrement ak ni ñu la bëggee ak fi ñu la teg ngay leader say rakk di yéeg, est-ce que teg la ñaari défaite de compliquer un peu la tâche?
Waaw, loolu moom ñaanuma ko Yàlla. Yow bu la neexee nga ñaanal ma ko. Ku ma faralu ah. Mais man ñi ma faral ñi ma faral ñu may ñaanal, ñu may ñaanal ndam, ñu
Posé question ci
Yow sa yoon nekk kenn laaj la.
may jàppale. Comprendre nga? Non question, non, non, waxuma ak yow.
Question ñooy wax.
Teew keep your mouth, waxuma ak yow.
I don't know.
Ok.
Posé question.
Waaw, go go go, come on.
Bàyyi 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 rek bàyyi.
Bàyyi journaliste yi.
Allez Tapha, ñu ngi lay déglu.
Bul def loolu, bul def loolu, bul def loolu.
Xam nga buur, man aw ma lu dul Bawol ak Medina gi, diggante boobu laa xam, xam nga te man li ma jàpp ñu sama ginnaaw ba léegi. Voilà, loolu nag maa ngi koy remercier Bada Dione muy toog, def na tout pour lépp rafet, alhamdulilahi rabil alamin. Bu loolu weesoo nag maa ngi sant waa Refane yëpp, di sant Bawol Bawol yi.
Tapha, combat bi défi la ci yow wala du défi?
Di leen lancer Di leen lancer beneen message, di leen wax ne face comment dirais-je, open press bi Refane lay amee incha allahu rabi.
sa diggante ak Francky.
Mais Mais Tapha
Dinañ ci gën a liggéey quoi.
Mais combat bi défi la, Tapha Tine.
Non, li la buur posé mooy Non, li ko buur posé mooy combat bi Tapha Tine waru koo ñàkk.
Tapha dafa yombal combat bi ah. Waru ko ñàkk effectivement.
Francky loolu la la wax. Ndax
Kenn ñaanalu kenn, defe naa yéen ñaar ñëpp.
Daa nekk benn athlète boo xam ne mu ngi ñëw.
En tout cas li ñu war a liggéey ñu ngi koy liggéey, discret na, kenn xamatu dara.
Fii ñëpp lu ñu war a liggéey ñu ngi koy liggéey. Yaa ngi ma dégg Tapha Tine bu li lay wóose question bi ngay posé nga wax li ngay wax.
Yàlla Yàlla nañu yegg ci combat bi ak jàmm ak salaam incha allah.
Soobee bu koy ñaan Yàlla ñu àgg fa jàmm, doo puus doo paas wala déggoo doo wax ci li ngay wax ngay def ay lii ak lii.
Dernière dernière question.
Négocier bi ngay Négocier bi ngay baax.
Franc yaa ngi may Franc gaañ na ma de.
lekk xaalis. Dañ laa fay xaalis bu weex tàll.
Sama loxo bi sumeeku na ah.
Joxe da ngay joxe rendez-vous, ma joxe rendez-vous.
Rendez-vous moo lay jox mooy ñëw daan la rek la 15.
Kan ngay daan man? Yow maa ma daan yow.
C'est ça, c'est ça.
Yow bu ñu takkee sama bët sax mënoo ma daan.
Amul leneen.
Yow bu ñu takkee sama bët mënoo ma daan.
Mbokk yi seetaan la 2STV.
Eh wuy ma, bu ñu takkee sama bët mënoo ma daan yow. Yow bu ñu takkee sama bët mënoo ma daan.
Fa nga dëkk ku ngeen dellu te yow yaay dellu incha allah yaa ñu
Bàyyi ko fi ngeen dëkk yow xanaa loolu rek yow. Moom kan la daan parcelle?
Xam ngeen ma.
Damaa bëgg mu wax ma kan la daan parcelle.
Waaw, loolu it jar naa leer faram.
Wax ma koo daan parcelle.
Waaw, loolu jar naa leeral.
Loolu jar naa leer.
Parcelle man xaw ma ni mu daan.
Mais ndax nekkul lu ko roi des arènes di teggi moo tax.
Ah.
Nee na Modou Lo da koy teggi.
Ah.
Man ba ma ñëwee le roi des arènes noppalu. Xam nga ne ki mënul jaar ci roi des arènes.
Man kooku mosuma du ma communiquer ci moom quoi.
Waaw.
Yow bu la neexee mën nga wax ci moom.
Jaajëf.
Ci le roi des arènes noppalu yow mënoo jaar ci roi des arènes.
Mbokk yi Mbokk yi.
Moom la daan ba dem ci roi des arènes. Waaw yow rek.
Mais Modou Mbaye.
Ah, Falamtu jeex na.
Benn cadre rek laay wax ci ñoom ñaar.
Waaw.
Mooy lamb. Gars yi ngeen may ñu tuuti rek.
Fadam.
Lamb.
Fadam.
Waaw.
Bàyyi ko mu wax.
Dafa am ñoo xam ne ñii dañuy sonn xam nga ci di jàpp ci affaire yi.
Waaw.
Ci mel ni Ondinga.
Waaw.
Xam nga Moussa Dioum 2 ay ñoom Abdou Naar Aline Diop. Xam nga ay ñoom Bobo Lamp.
Waaw, xaaral ma
Xam nga Jogin. Xam nga ñoom Kaka xam nga ñoom waaw sama grand yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar ak waa Dame Suger aussi ah waa Parcelle mbëru Parcelle.
Jaajëf, xaaral xaaral.
Nuyoo bi di ko teg ci loxo président Modou Xarañ Parcelle yëpp Yàlla may leen ndam ah.
Waaw, bul def noonu, waaw, wuyu ñu fii. Jaajëf.
Ñun Parcelle rek la ñuy topp ah.
Jaajëf.
Loolu mais vraiment di nuyu tamit xam nga ñoom góor a mbaxala yu fii xam nga waa.
Jaajëf. Franc mi ngi yàq signature bi de.
Di nuyu ñëpp sama mbokku njaago yi.
Waaw, wuyu ñu fii, déglu ñu fii Franc.
Mais Modou Mbaye.
Waaw.
Nañu félicité Franc ak Tapha Tine, xam nga lu tax ñetti signature yëpp yi fekkee nañ ko.
Waaw.
Macha Allah.
Modou Mbaye, signature yi fi jàll yëpp gis nañ leen.
Waaw.
Seen première jàkkaarloo ak seen deuxième jàkkaarloo ak jàkkaarloo bii du benn, jegewut.
S'il vous plaît waay, toog leen waay, toog leen Franc, wax leen ñu déglu.
Waxuma la dara mais waxuma leen dara mais état de forme yi dafa changé.
Macha Allah.
Daa changé bu baax a baax a baax a baax.
Am na solo.
Te Franc mii ma gis ute na ak Franc bi ñu daan gis.
Waaw.
Tapha Tine mii ma gis gëj naa ko gis bi muy bëreeg Elton.
Macha Allah.
Franc bi, combat bi passé, li muy def fay flamme. État de forme bi moo raw fuuf.
Dëgg la.
Kon tey jii ñoom dañu leen félicité ci niveau état de forme yi ñuy indi.
Macha Allah.
Xam naa ne fekk combat bi di gën a jege, dernière signature bi, ci la ñuy gis lu ñu gën a jaaxalati.
Incha Allah. Mansour, champion yi, gis nga présentation yi fi am, dégg nga ñaari champion yu mag yi li ñu fi def. Waaw, ceinture bi dañ koy présenté.
Waaw Modou, mooy li ñuy wax rek, ñoom loolu la amateur lamb yi di xaar si ñoom, di wax ne am na loo xam ne mënuñu ci ñàkk communiquer, parce que aussi loolu c'est un problème boo xamante ne bu yàgg la. Je pense que fédération bi, il faut mu jël ci ay mesures parce que.